Sant nañ Sëñ Tuubaa nag bu wér, di sant suñu waajur wii nu àndal muy Baay Jiili, nga xam dara ñoru ko lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Fu mu jàpp ne rek bu fa tegee tànkam am ngërëmal Sëñ Tuubaa, teg na fa tànkam. Ñu ngi koy sant bu baax. Bërëb bii moom moo nu ko wan, moo ci jug gëstu ji, dox ci ay kéemtalaay kàttanam, boole ko ay xéewalam lépp, ngir defu ko ngir dara na ngir Sëñ Tuubaa. Waaye nag mi ngi koy defal ku mat a liggéeyal muy Sëñ Tuubaa. Mi ngi koy sàkk, ñi ngi sàkku ci darajey Sëñ Tuubaa, suñu borom bàyyi ko fi ak njabootam. Xam ne ni fii ngeen ñëw nag, fii nii, fii lan naan tool buur. Fii moo waral ñaari rakka Ndar la 5 septembre 1802. Fii la ñu wàcce woon Seexul Xaddim ngir mettital ko. Fii lañ ko boole woon nag gaynde gi fii. Waaw, 1995. 1895 bi ñu ko boole gaynde gi fii, Sëñ Tuubaa nee na jël na ñeenti kilifa xontee ko gaynde gi, ñett xontee ko gaynde gi. Sëñ Tuubaa xam ne bu ma intervenirul, sëriñ si danañ jeex te kon liñ bëgg danañ ko am. Ma ne man maa ci topp. Loolu indi numéro 4 bi. Kon sant nañu Yàlla bu baax ak jànkatu xasida yi, sama rakk ju baax jee bëgg a tàmbali liggéey bi léegi, muy Seydina Omar, di jànkatu xasida, nga xam ne dañ koy àndante fu ñu toll. Sant na ni yéen it lii ngeen di def di jàllale bisi Sëñ Tuubaa yi, ndax képp kuy jàllale bisi Sëñ Tuubaa bokkut ak bokk, doo mas a bokk ak ki dul jàllale bisub Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa boo dee jàllale bisam, mooy jàllale sa lépp, mooy jàllale sa lépp. Kon ndokk ba nu ànd ak Seexul Xaddim. Seen télé bii, Yàlla na ko suñu borom def ak télé bu mu nekk télé bu ñëpp di wax ci àdduna bépp nag, ci darajee xasaayiti Sëñ Tuubaa yi. Kon bu ko defee rek, foofu la ne yamandi kàddu gi, nu yëkkati ay bayiti xasida ci demuk Sëñ Tuubaa, ñëw ak ñëwam fii. Bu nu paree jox Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ni.
Ñu ànd ak moom ci waxtaanu bërëb beeg yu.
Waaw kay, moom mii moom moo yor liggéey bi, bërëb bii. Sànq rek maa ngi ko koy wax, maa ngi naan ko boo toogoon sa kër, croiser les bras, say loxo, bu ëllëg yomal xeeme Sëñ Tuubaa da la koy laaj. Ndax danaan la Ndar bërëb ba ma julli woon, yaa ko waroon a saytu te saytu woo ko. Waaye tànqam lu wut benn yoon. Bu nu yëkkatee bay di pare, moom mii lépp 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 lu ngeen ci bëgg mu leeral leen ko, dana leen ko leeral ci darajee Sëñ Tuubaa.
Aya samindillahu inda jeewali Iblisa isna dayto biya wali. Aya samindillahu inda jeewali Iblisa isna dayto biya wali. Aya samindillahu inda jeewali Iblisa isna dayto biya wali. Nafaali xayri laahu xablu fi Ndar behli badrin no soodi kadar. Nafaali xayri laahu fi Ndakaaru kulla asan li jarol makaaru. Allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu fi lmadina. Bara'ani llahu lada Konakiri min kulli jalibin ilal manakiri. Asabani llahu fi Garambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa. Daani rahimu inda dawmi law bima axna ani tasawmi. Yasara lil muna lada limbar wali man xaada li ma xaaba an kulli wali. Li xaada ahla badrin la suuda man saasal waasiya wala suuda. Yaqud li aysu akuna laahu tafsira la ilaha illa laahu. Saxa li xayri laahu fi ma yomba ma sa qalbi wa ahla janba. Lillahi xat wasaltu inda galwa wasani mina ama yujuru balwa. Kitabati xabla ladal buhuri kafal ayati ilal mabori. Allamani alimu inda sakira mima yasa wal kafani al kafira. Lam yanuni inda al buhuri al murikh dari amrin aw dawai fasiya. Yasara lil jamilu inda al murikh masanani an jalibin li musrik. Hibatu man li kana inda al wasi xaadat li kalkal rida wa sati. Madda li anwar inda sulumat wasani mina man kafani sadamat. Saadati inda al ilahi li zarat inda zayn malai. Lam yanuni inda zayn umuri siwari da baxin lo umuri. Taara lillahu lada alil kitab min asaqawati wa min kulli alxitab. Akramani inda zayn idraki man xaadi ilayhi bil idraki. Najaytu biya nasir ya wali kafaytani iblisa inda jeewal. Tusbaari jeewal jee waral màggal gi. Waaju ko màggal am place ci gaal gi. Tusbaari jeewal jee waral màggal gi. Waaju ko màggal am place ci gaal gi. Tusbaari jeewal lan ko jox médaille ma. Njol Makka naan ko Bamba demal foo gestu gis ma. Tusbaari jeewal ca yow ma sappi la Sénégal am ndam lu rëy ca bayti. Tusbaari jeewal bu nu fa moon demam nga, kon ñëpp ñee Firawna ak bonam nga. Tusbaari jeewal ku dem ca pays ba nga xam Sëriñ Tuubaa du maasam gaaña. Tusbaari jeewal ku dem ca pays ba nga xam ne Bamba du maasam gaaña. Baatin ba Yàlla sul fa suufus Tuubaa moo taxoon Bamba téeñu woon fa bon yanan ba. Tusbaari jeewal jaa waral Maam Seera Faal ànd nag Sëriñ Adama Gay tabiila. Tusbaari jeewal jaa waral Maam Seera Faal ànd ak Adama Gay tabiila.
Tisbaar Jeewal jee waral biro Ndar bii, Seex Bamba ànd ak waa ahlu Badar ba Ndar bii. Tisbaar Jeewal jaa waral Sànnoosi, mu defar Seex Sër Loo ma dëkk Sànnoosi. Tisbaar Jeewal jaa waral Daaru, Maam Cerno naan murid na ngeen dëgërlu. Tisbaar Jeewal jaa waral Daaru, Maam Cerno naan murid yi na ngeen dëgërlu. Tisbaar Jeewal jee waral ñaari rakkaa yi fi Ndar, jaaraama Sëriñ Tuubaa Mbàkke yaay sunu tiitar. Tisbaar Jeewal jaa waral ñaari rakkaa yi fi Ndar, Sëriñ Tuubaa bàyyi Sëriñ Saaliw Mbàkke yaay sunu tiitar. Taxawlu naa, Yàlla na sëriñ bi defal sunuy mbir. Baat nan aw baana wa bala bi Ibni Moussa ànd ak borom Tuubaa tàggoog Moussa, barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ba léegi macha Allah sur Sénégal Direct ak sur Talibé TV, ñoo ngi fii ñuy wax toolu buur ci màggalu ñaari rakka yi. Toolu buur nag dafa bokk ci histoire u Ndar, bokk ci histoire u Sëñ Tuubaa. Ngir it yaakaar naa ku dégg toolu buur, yaakaar naa xel war na mën dem ci jamono yi en 1895, kan moo ne woon buur wala ñan ñoo doon wax ni ñooy buur. Waaye Sëñ Tuubaa ne woon na leen: kadabta mudabbirun umur hayyun laa yamuut fa satamuuta insha Allahu fa mulka garibun. Yaakaar naa loolee nag la Sénégal Direct ak Talibé TV di dekkal, ñëw fii ngir wanale leen ak dëggi-dëggi histoire bi nga xam ne, ngir yaakaar naa mbir nag boo ko bëggee xam, da ngay dem ca source ba. Source bi nag fii la ci toolu buur, ñu gën ko xam ci jardin d'essai. Ñu ko fekk si suñu mbokk taalibe ku baax, nuyu naa la.
Ñu ngi ziare baax a baax, alhamdulilah. Xaadim Sall.
Xaadim Sall.
Waaw.
Léegi fii ñu bàyyi la nga nuyonteeg ñi seetaan avant ñuy ànd ci waxtaan.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal fi Cheikh Muntaxa ba lim yéen liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mat, yàggal fi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Cheikh Saliou ak mboolem murid Sëriñ Tuubaa yëpp. Suñu borom dool ñu tawfeex ba bis bii ñu yàgg kaa màggal, bis bii ñu yàgg kaa taxaw, yàgg kaa màggal ndamal Sëriñ Tuubaa yi am te di ko amati. Te lam waxoon tey jii ak lii di ñëw si kanam nekk ca mooy suñu borom sama fay yi may fay du doog mukk, bis sa day gën a yees rek. Waaw, kon comme ni nga ko waxee rek, fii dafa bokk ci jeexiti Serigne Touba yi, bokk si li tax ñuy màggal ñaar rakkaay yi. Mu doon loo xam ne nit kenn ku nekk war kaa xam te war kaa bàyyi xel. Muy béréb bii ñu nekk, ñu ko daan wax toolu buur, waaye yaakaar naa kañ daan wax buur gisatuñ ko, waaye ka buur sampoon ba léegi mi ngi fi, te muy Cheikhul Khadim. Waaye kañ daan wax buur moom kenn déggatu ko. Kon an nafa wa durru min arrahman laysa mina biidaani wa soodaani. Kon den jàppoon jariñ ak lor seen loxo la nekk, nekku seen loxo. Waaye la ma waxoon moom Cheikhul Khadim, suñu borom jox na ma njariñ yi, suñu borom jox na ma xéewal yi, te sama may du deñ, sama du ma dee ba faaw. Loolu dundam gi ba léegi ni mi ngi sax. Kon moom la mu waxoon ne ko ne nasaraan bi, yaa ngi, yaa ngi, maa ngi, Yàllaa ngi, yonent baa ngi, séeré yaa ngi. Wax nga ne yow yaay moom borom xare bi, te nga xam ne man maay borom xarnu bi. Kon day xam nañ ne Seexul Xadim mooy borom xarnu bi. Kon loolu feeñ na tey. Ah, bismillah.
Léegi macha Allah, fii nii nga xam ni mooy jardin d'essai, ñu dégg histoire ni fii la ñu boolee woon ak sëriñ bu mag bi ak gaynde gi. Lan moo waral loolu ak histoire boobu nan la demee dëggante Njaay?
Waaw, fii mooy fi ñu boole woon sëriñ bi ak gaynde gi. Te fii it gaynde gi it nekkul ne menum Sëriñ Tuubaa lañ ko boole loon. Am na ñett ñu ko njëkk a booleel, Seexul Xadim doog a ñëw. Xam ne Seexul Xadim moo ne ñokket ak boppam, woowuñ ko, moo ñëwal boppam. Xam ne bu seetaanee lii di olof naan làmbaay njaw, làmbaay njaw, moo ñëwal boppam. Waaye dañu bàyyi xel ne moom Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne foo dugg rek ma gis, maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw, yéer naa la. Moo tax bi mu ne dem na fi gaynde gi nekk ba julli ñaar rakka ba toog ba wird, doog bàyyi xel ne am beneen mbindeef mu fi nekk mu dul moom. Waaye nag dafa waxoon ne zimaamul wara, suñu borom jox na ma nasu ruu yi. Kon bu ko gaynde gi loroon day mel ne nasu gaynde gi nekkut, ne waxul ndaxut nasu mbindeef yi de, ndaxut doomu aadama yi de, mbindeef yi la wax. Al wara mbindeef yëpp la, ruu yeeg gaynde yeeg ndaga yëpp a ngi si. Nos gi ko suñu borom jox ba mu téye ko, di leen digal, di leen tere, li tedd lépp jébbal ci moom. Moo tax julli ne ñaar rakka doo xam ne gaynde ngi fi. Waaye moom Seexul Xadim xamul li fi nekk, moom Yàlla la xam. Moom bi mu ñëwee xamul, moom Yàlla ak yonent bi képp la xam, xamul la neen. Fii mooy fii lañ ko boole woon ak gaynde gi. Gaynde gi ñu boole kaak ñett ñoo xam ne kenn ku ne gaynde gi lor na la. Seexul Xadim ne ñokkatal boppam, jóg ñëw julli ñaar rakka, geestu doo gis gaynde gi boobu si kanamam. Loolu mooy boo ragalee lu dul Yàlla, mi ngi si wakkaanaa xan, lu dul Yàlla da lay ragal. Lu dul suñu borom subhaanahu wa taala, doo mbindeef mi nga xam ne daa gaaw a min nit, ñeme woo Sëñ Tuubaa. Wax na ko say saa jenn, nduroo gi min doo nga tax ngeen min ma, waaye lu dul yéen ragal na, lu dul yéen rek ñemewu ma. Moo tax gaynde gi puuf na si wetam ba sëñ bi àggale li muy def, ba sëñ mujj dil tànnam di xont gaynde gi. Lañ jàppoon ne moo koy lor, sëñ bee ko mujj dimbali moom. Kon mooy, kon la moom Sëñ Tuubaa Waxam jam waxoon daane ki ma ku ma sànni woon si géej gi yaakaar ne sama loraange la, xam leen ne tedd ngaa xéwal dikkal na ma, dikkal na ma ci sama tukki bii nii. Kon tey ginnaaw Jeewal fii la ko njëkk gisee ak ahlu Badr, fii ci Ndar fii la njëkk gisee ak ahlu Badr. Ñoom ñu ko fi indi woon demoon nañ bay jaaxle ba xam ne kii ñu indi fii xam ne ñu bëgg ci moom fii duñu ko may. Moo tax te booba gaynde rek lañ amoon solution, mooy bu loree ñëwee, bu ñëwee moom dana ko lor ñu noppalu ci. Waaye lam bañoon tey la gën a bañ, lam bëggoon tey la yokk. Moom Sëñ Tuubaa lam bëggoon tey la yokk. Moo tax li ko Yàlla jaral beneen mbindeef gisuñ ko leen koo Yàlla jaral. Lii lépp Yàllaa ko jaral rek la, waaw.
Léegi nag ñuy dégg fii tamit ñu koy tuddee tamit beneen bërëb muy kàdd gi. Waaw, yaakaar naa ku dëkk Ndar rek miin nga tur boobu. Lu waral kàdd gi tamit?
Waaw, kàdd gi fii la daan yendu. Fii ni mu leeree si néew nii nekku fi woon. Soo déggee si biir ni mu mel fii la lépp meloon. Waaye dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ko xam ne gis nga Tuubaa bi muy nekk sanc jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam ba ñëw Tuubaa, fii Tuubaa nekk nekkoon na fu lëndëm, maanaam foo xam ne wéet na lëndëm rek jaam Yàlla la fay gis. Fii nii wéttoon na lëndëm goo xam ne kenn ñemewu fi. Kàdd gi fii la daan yendu, daan dox doxantu ba fële bërëb bële daan fa jàppoo. Nga xam ne ñoom bi ñu ko bàyyee fii it jàppoo nañ ne fii moom ku fi nekk fit sax waru fee ñëw. Fit ku am dara looy ragal ci àdduna jàpp nañ ne fii nii waroo fee xalaat a jege wala waroo fee ñeme.
Te ba léegi rek.
Waaw, ba léegi loo xam ne kenn ñëw fi. Fii nii rek bu ñëpp jugoon bàyyi fi kenn nit mu fanaan xalaatu ko. Moo tax gis nga ku Yàlla bind Sëñ Tuubaa la ëpp fit, moo la ëpp ngor, moo la mën, moo la gën a bëgg yonent bi. Ndax moo tax suñu borom ne ko yamini alayha daynu xatti xawaaridan bi xidmati xilli sil madina saanax yi. Xam la ko si Yàlla fayee, yaji ko min ni kulla waxtin wa saatin ridaawun, mooy ngërëmal Yàlla ci am. Kulla waxtin mooy minute bu nekk, saa su nekk suñu borom da koy dolli ngërëmam, di ko sant, di ko gërëm, dem fi am yëkkati ko ba faaw. Moo tax ba tey jii ne manuk Sëñ Tuubaa day yokk. Waaw, moo tax diggante bi lëndëmoon lëndëmoon nga xam yaakaaroon ne fii ku fi ñëw moom say mbir yëpp fii lay yem. Ndax sa fit wala dootoo am, ndax nit bu demee fu ragal du tala jaam Yàlla. Te Sëñ Tuubaa fu mës a wéet day xalaat ne fii neex naa jaam Yàlla. Keroog bi ñu nekkee si tukki ba dem wiir wiir rek bañ ko fa wàccee la mu njëkk a wax sàmbala bu njëkk a xalaat fii de neex naa jaamoo Yàlla, ndax dara du la yàqal. Waaw, moom foofu la.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm yéen waa site bi, ñaan suñu borom yokku leen, taxaw leen ba mu nekk télévision yu yaatoo yaatu. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Di ñaanal Cheikh Mountakha si liggéey bi mu sumb, suñu borom kàttanal ko ba mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal suñu waajur wi ñu àndal, suñu bàyyi jili kenn, xam ne nii lañ koy àndee fii nii, nii la ñuy àndee màggalu Jeewal gi, nii la ñuy àndee màggalu Mbàkke Kajoor ba Poroxaan ak màggalu Tuuba di ko fa màggal. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko bu baax a baax, benn yéen liggéey Sëñ Tuuba lépp mat. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Nga xam ne ñun murit yi ñu ne jóg fexe xam kan mooy Sëñ Tuuba. Loolu rek itte ji, ñu xam xàmmee ràññetle dëgg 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 lan mooy Sëñ Tuuba. Dañuy wax naa mënuñ kaa xam moom la ma ko sëñ Sadio fii ba saa taxaw xam ko fi ëpp xaju fi. Waaw, dañuy xam ci moom loo xam ni dana yokk suñ pas-pas. Ah, li Sëñ Musaa Ka waxoon ba la xamut baatin ba doo ko fonk, te loo amut pas-pas ba doo ci bokk. Dañ xam baatinu liggéey Sëñ Tuuba, am pas-pasu Sëñ Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, dañ koy sant moom sunu jëwriñ bi, ndax it wax fa dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa mi nga xam ni yonent yi mbóot mi nu loree seen noonu yi, Sëñ Tuubaa moo ko yoroon, Sëñ Tuubaa leen ko jox. Cheikh Moussa Ka moo nu ko wayal ni di daan yàlla gayndeem ga daar rayoon noonu ya, Moussa labal Firawna xotti yoon ya, Nuux labal bañam ya rey noon ya, Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbóotam ya. Kooku nag boo amee xel xam ni gaynde nag mënu ko lor. Sëñ Tuubaa bu nee zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikil qaadabil ani, kooku nosu Tuubaa bang ci, ruuwu Tuubaa bang ci, ruuwu gayndee ngi ci, ruuwu yaakaar naa alwara nag ak lépp ngi ci. Kon yaakaar naa loolu nag ba tey da ngay xool ni sa njaboot ñoom ñëpp boo leen njabootee ñoom ñëpp ngay yërmando. Moo tax ngay déggee yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara, ndax ñoom ñëpp moo leen njaboote, moo tax ñoom ñëpp mu leen di ñaanal yërmande. Kon dañuy ànd ak ba léegi ak sunu jëwriñ bii di Cheikh Mourtada, bu ko defee waxtaan ak moom ba léegi ci bërëb bi ngir Sëñ Tuubaa. Wallaahi barke Cheikhul Khadim, góor mësta wàcc ci kaw adduna mel ni Sëñ Tuubaa mësta am. Ku ko wax da ngay nar, billaahi kuy nar na wax ku ni mel. Cheikh Mbaye Jaxate, Cheikh Abdoul Karim Samba Diarra Mbaye moo ni kuy nar na wax ku ni mel. Cheikh Samba Dia, Sëñ Mbaye Jaxate ni ku wax lu dul amul morom te jël say mbir jébbal ko moom, aw ndigalam def ko borom, yàq nga fen runge gag. Barke Sëñ Tuubaa, ku mel ni Sëñ Tuubaa mësta am. Kon ba léegi ñu wéyalee rek.
Moo tax soo gisee bi ko Sëñ Musaa Ka di portrait Yonent bi, On ne kii lay riñaanee Mbàkke jëm Medina, kii lay riñaanee Mbàkke jëm Medina, kii lay riñaanee Mbàkke jëm ci diine. Kii war alburax jëm asamaaw, kii war ci gaal ya noonu di ko laaw. Kii ñëw fi ñëw tabax toolu sunna, kii ñëw fi yaat toolu sunna, kii fi ñëw wàcce alxuraan bi lu fi, kii fi ñëw wasal kaamil yi. Sëñ Tuubaa doo nga njëkk bind lu kaamil ci benn fan. Moo ko njëkk a def. Sëñ Tuubaa njëkk a jël ab néeg ba mu sëkk mu jébbal ko alxuraan. Cheikh Abdou Lahad tollanti ko muy daaray kaamil, jël 252 millions def ko ci alxuraan kese. Bu Yàlla, bu suñu borom yonent bi ñëwee ba léegi wàcc alxuraan, naar yeeg ñëpp siem Cheikh Abdou Lahad lañ gisaatee, doomi Sëñ Tuubaa. Waaye nag Sëñ Tuubaa mu ne am naa ci moom yaakaar, muy Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Moustapha Al Karim keroog bi mu demee ba ak Kaolack ba ñuy wax ba waxanteeg tubaab bi, dana ko lii ma Sëñ Tuubaa digal sama tànk bi laa si dër, kenn mënu ma kaa tee def. Cheikh Amadou Fadal keroog bi mu tàmbalee jumaa ji, ñu naan dafa xat ak yooyu, mu ne lii Sëñ Tuubaa bëgg dana am. Ba Cheikh Abdou Lahad ñëw yokk jumaa ji 1 milliard 500 millions, ñëw taxawal loolu ba defar daari kaamil. Ba Cheikh Saliou ñëw yaatalaat lépp, taxawu Xelkom, daan ne lii Sëñ Tuubaa bëggoon ci murid dinaa ko defal. Te Sëñ Tuubaa ne woon na booba leen rek donc ko dese mooy liggéeyal si taxaw soog ndaw ñi, defar leen. War mën a tarbiyatan, tarxiyatan, tasfiyatan, taxliyatan, yaa ko saxal marsiyatan, jafe na loolu ci Saliou. Waaw, kon moom bi mu ñëwee nag la Sëñ Tuubaa mottali woon ñaar moo tax bi mu ko mottalee pare daa dane Xelkom gii de su ma leeroon ne murid yëpp dugg nañ fi, ma bàyyi kaa wat xam ne seen aajo yëpp faju na. Ba Alxaaji Baaram Seex Mamadou Fadal ñëw xool yeesal yaatalaat jumaa ji. Te gis nga Sëñ Tuubaa day alxuraan.
Wallaahi dëgg.
Sëñ Tuubaa day alxuraan. Alxuraan boo koy jàng wala nga koy bind, bismi ngay tàmbalee. Bismi, baa, siin, miim. Bi njabootu Sëñ Tuubaa gi jàllee, mu sët yi baagee njëkk a toog muy Baara, siin ngi toog Sidi Muxtaar, mi ngi toog Cheikh Muntaxa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa moo wóor. Waaw, waaye nag yoolu yaqoodilu Qur'aan wal hadiisu maa doona tafsiru wa tahdiisu. Yaqoodilu Qur'aan tamliku yadoom bi anna ni xilun wa xibul wa xadim. Moo tax ku bëgg jariñu ci Yàlla, ku bëgg jar ci yonent bi, ku bëgg jariñu ci islam, da ngay dëppoog Sëñ Tuubaa, da ngay jàpp ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax dafa indi loolu leer nañ. Waaw, kon loolu Sëñ Tuubaa mooy li nga wax rek. Moo tax bi mu suñu borom joxee ruu yëpp mu téye ko, jox ko na su ruu yëpp mu téye ko, ba mu ñaanal ñaanal ruu yëpp, ba mu ñaanal texe it dana sama njibbi si tukki bi na nekk texeeg jaam ñëpp. Moo tax moo wax ne képp ku texe ànd naag man, képp ku nar ta texe dem na si keneen ku dul man. Wax ne xulóob ahli laay lii aqbalat, xolu ñi ragal Yàlla, góor Yàlla yëpp nangul nañ ma. Kon ku nangul di Sëñ Tuubaa. Te Cheikh Abdou Khadre daan wax na Sëñ Tuubaa kenn bañu ko, des koy umpale rek. Waaw, ku xam dara ci Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa kenn bañu ko. Waaw, te ndax nit ki li koy jariñ mënu koo bañ, waaye lu umpale mën na laa lor. Sëñ Tuubaa kenn bañu ko, ndax dafa ñëw daan ne lépp loo nar a lor mbindeef yi, taxawoon naa jëflanteeg moom ba du lor kenn. Ñett yi fi tubaab yi bëggoon a samp mu jëlee ko fi, mooy indi fi jëleen diin juñ xamul, luñ liggéey war kaa jëriñoo mu jël yóbbu, fexe ñoom seen waaw rek di fi dox. Sëñ Tuubaa ne lii nag du am, dañ kaa tooñ jël ko yóbbu, ànd ak mbooloo, mbooloo jël ko yóbbu, moom képp dem, moo gañ a ñëw. Moo tax ba mu ñëwee ba si port Dakar bi, mu ne maa sant waat naa, wàcc naa, wàccaale ku ma yaakaar, wàccaale googu yaa ñu si boole ba àjjana. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Yaakaar naa dañuy bàyyi sëñ Mourtada bu ko defee mu ñëw ñu wéyale ba léegi. Ayca bisimilah sëñ Mourtada. Sëñ Tuubaa nag yaakaar naa yonent Yàlla Isa annoncé woon nanu ko nag, wa id qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismu Ahmad lan waxoon. Yonent Yàlla Muhammad moo fi ñëwaat. Fonction bi yonent Yàlla Muhammad yor mooy Ahmad, mooy moom la Sëñ Tuubaa yor. Moo tax bi muy waxaat dafa ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni Ahmad ga Isa waxoon la waxaat, barke Sëñ Tuubaa moom. Waaw, xam naa dañuy wéyale rek incha allah pour rek leeral leen lan moo xewoon fii. Ñu ànd ak sëñ Mourtada Seck mi nga xam ni moom lañ dénk fii bërëb bi. Sëñ Mourtada, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziyaare bu baax sëriñ bi, di leen jox seen wàccuwaay, di feeñal suñu mbégte ci cant gi nu war a sant ci sëriñ bi lii mu ñu defal ba saabu ñaari ràkka yi dellu siwaatee rek ndabub lislaam judduwaat. Damay résumé rek, loolu tubaab di wax résumé, ndax gaa ñu baax ñi daanaka lu bari lu ñu waroon waxtaane sax waxtaane nañ ko. Waaye man fi may tàmbalee mooy ba tubaab bi taxawee naan Sëriñ Tuubaa ana mudabbirul umur, Man may Yàlla ji fi taxaw man. Sëñ Tuubaa jël baaraam ba teg ci jëba ni ko kasabta ko fen nga. Foofu laay tàmbalee sama coow ci fitu Sëriñ Tuubaa ak lam doon ci Rasulullah. Looloo taxoon tubaab bi ñëwoon nañ ko génn ci sëriñ si, ndax buñ ko ci boolee dana am loo xam ne buñ ko bëggee ñëpp mel ni moom dana jafe. Looloo tax ñu indi ko fi résidence surveillée. Sëriñ bi toog na fi un mois, weer yoo xam ne dañ fay bàyyi Sëriñ Tuubaa, ndax dafa mel ni ku procureur entendre ne dama la yóbbu parquet, mandat de dépôt. Moom lañ fi indi woon Sëriñ Tuubaa. Waaye sëriñ bi, li tax ñu waral xam ni sëñ bi kenn rek la, fu mu wéete, fa mu mettee, fa la sant Yàlla. Sëñ Abdou Khadir mu baax ma, bi mu ñëwee ci barab bi def ni bu ma doon dëkk Ndar ci barab bi lay dëkk. Sëñ Abdou Khadir Mbacké ba mu siyaar see barab bi loolu la wax. Daf ni bu ma doon am kër Ndar fii lay dëkk, ndax fii la lépp tàmbalee. Sëriñ bi fii la ko gànj jëkk fekk, ni ko lu Yàlla bind Cheikh Ibrahima la ci gën a bëgg, waaye li mala maa jëkk jébbalu ci yow. Barka borom Tuubaa booba jënoogul ak moom. Wallahi al azim, booba fii midi pile kenn sañu fee jaar. Midi pile.
Bëccëgu Ndar kam.
Wallahi al azim, kenn sañu fee jaar.
Muy góor.
Booba ndax fii boo gisee ñu tuddee woon ko jardin d'essai, bëri na arab garab yi ñu doon yóbbu ci Afrique di ko saxal ci dëkk yi, fii lañ ko doon testé. Moo tax ñu wëlbati ko wax ji naan ko toolu buur, ndax buur da ko doon def ngir sànq ci ñam bëgg sànq. Moo tax ñuy wax toolu buur, mais jardin d'essai. Boo demee ci kayit yi, jardin d'essai moo ci ne. Mais qu'est-ce que ça veut dire, jardin d'essai?
Essai, verbe essayer.
Mais n'a pas réussi. Ndax keroog bi nga xamante ni sëriñ bi toog na fii di jaamu Yàlla, sànq sax ñu ngi koy wax ndeysaan, ministère yi booba dañ daan boole maaj ak du yuuxu ak sëñ bi nekk ñu fay ko saw, te ragaluñ mal, ñemewuñ mala yi de. Waxtu yi ñu tijji mala yi dana fekk ñoom ñëpp sortee, ñu tijji mala yi bàyyi leen ak Sëñ Tuubaa. Wallahi al azim, dañ jël gaynde goo xam dañ ko yafal mu toll ci digg nu te gaaw a fadde, ñu xiifal ko ba mu xiif. Keroog bi ñu ne xàccit bunt bi, gaynde gi ni dagaj, ni jàkk Sëriñ Tuubaa, daa mel ni ab xaj bi gis borom ba. Dañu yang di njàkk Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jël xalima ga, continuer la mu doon bind, gëstu ko ba léegi tàndarma yam doon doge la yëkkati benn, ni ko xanaa war nga xiif de, sexal ko ko. Mu lekk ba suur, mel ne ku lekk weer, tëdd naaw ci wetu sëriñ bi.
Te dañu xiifaloon gaynde gi ngir bu gisee sëriñ bi rek attaqué.
Xiifal boole ko di ko sonal, maanaam nga xam ni bu gisee sëriñ bi rek da koo war a attaqué, moom amatul sax yooyu. Gaynde gis Sëriñ Tuubaa mel ni mu xar. Moo tax sànq da nga ko wax bi nga ne zimaamun wala aslillahi fii yadi, loolu tekki na wax jooju yëpp, waaye dañuy résumé rek. Li lay woon lu yéeme la, lañ yéene woon tubaab bi, lañ yéene woon sëriñ bi, gaynde ga def na ko tubaab bi, nañ ko nettali. Gaynde ga lañ bëggoon def na ko tubaab bi, ndax lekk na tubaab ci biir néeg ba Sëriñ Tuubaa nekkoon. Ndax tubaab boobu foo dégg ñu ni c'est fini, moo jeex na. Ba tubaab ba ne c'est fini, ba ni këccit bunt bi, gaynde ga ne ko ni ñoos def ka la mu koy def, sëriñ bi continuer bindam. Tubaab ba ca topp ba mu ñëwee def ni këccit bunt bi, ni jàkk gëstu xam ni kii bopp yaayam ja, mu naan Sëriñ Tuubaa pardon, pardon.
Pardon, sëriñ bi ne ko gees, daan na gaynde gi ana lu mu la def. Gaynde gi dal ci wet sëriñ bi toog, mu téye ci buntu bi naan Sëriñ Tuubaa merci, naan ko merci. Sëriñ bi ne ko jàkk ba mu yàgg mu delloo bind bi, sëriñ bi jël xalimaam bind wa merci. Ku ko weddi demal ci xasida yi.
Rabbul maghribayni wal maghribayni lakka saraftu, jërëjëf wa merci.
Jërëjëf.
Wallaahi dëgg la.
Kon sëriñ bi buñ ko toppee day doy waar lool, ndax gaa ñu baax ñu wax nañ fi loo xam ne daanaka doy na sëkk nag. Yow it jàmbaar nga de, xam naa da ngay làqu rek, waaye xam naa ne daal fan góoxi yow it masa nga fa dara de. Kon ñu ngi sant bu baax, di wane ne kaddu gi daal li ci gën a yéeme mooy asirumal abraar bi ko sëriñ bi àggalee fii, jóge fi di dem di janook Ahmadou Ndiaye Mabéye.
Wallaahi dëgg la.
Ahmadou Ndiaye Mabéye ni jàkk Sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke ñii yoon wii nu nar a jël, Mbàkke bàyyi ma dem ñaanal la dappel. Sëñ Moussa Ka moo ko nettali.
Wallaahi moo ko wax.
Nee na Ahmadou Ndiaye Mabéye sëriñ bi nee na moo ko jëkk dugal ci néegum taax lu mel ni tabax, moo ci jëkk dugal Sëriñ Tuubaa. Kër gaa nga ne sori ni sëriñ bi ma ñaanal la dappel. Mbàkke defoo kenn dara. Sëriñ bi daa muñ yëkkati asiru mal abraar jox ko ni ko moo may seede. Ahmadou mu ne ko Mbàkke, mu ne ko diggante bi may dem ak bi may dellu si doo fi faatu.
Cey Yàlla.
Dinaa lay fekkaat ndar gi li mooy ayaatu.
Imaamul waraaga rek.
7 ans la def Gabon dellu si. Ñu ni doyul, di ko yóbbu ganaar mu tasawaat ak moom. Ahmadou Ndiaye may bu yuuxu dar bopp ba dañu ci sama waaj waxoon na ma ko baat damay bëgg a dem. Kon sëriñ bi fa tabarakallah sant nañ bu baax. Barab bi daal sëriñ bee nu ko dénk, ñu ngi fi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek. Ah, man Mourtalaam Alaaji Góora Sekk di sëtu sax Samba Diarra, ah, di talib Cheikh Modou Mourtada, ndax lu nekk ci man moo de ko def ci man. Di ci sant bu baax, di la sant nag, di sant mbooleem jàngkat yu baax yi ngeen fi fekk, di sant suñ jëwriñ ñu jóge Louga. Sëñ bi tey moom ñaar rakkay moom daanaka waa Louga moom bu moytul daañu ci mën waa Ndar de.
Dama la ciy dolli la Seera Fall.
Gaa yi jàmbaar lañ de.
Yàlla lu wax ci alxuraan wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna.
Wallaay.
Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, danaa bind lu ngeen xamul. Yàlla ba mu koy wax suñ too taxu koy wax. Cheikh Ibra ko tax di wax.
Ja, wallaay wallaay dëgg la, waaye gaa yi jàmbaar lañ. Waaw, ko dëgg bàyyi jee wax nga dëgg de. Bàyyi suñu ngën. Waaye nag liñ ciy teg mooy yàlla bu kenn manqué. Seen taxawaay bii ngeen am ngir leeral yoonu Serigne Touba te ànd ak jàmbaari Serigne Touba. Man de sëñ ma laa tudde jàmbaari Serigne Touba, ndax lépp looy waxal Serigne bi wala nga koy laaj nit xam ci silëf, ndax nag day waral bu ëllëgee looy wax mën koo seede. Waaye nag xaaroo kenn ci ay kàddoom, ndax lu ñu wax rek nga am loo ci sof. Kon yow it ñu ngi lay sant bu baax sëriñ bi, di ñaan suñ boroom defal ñu ci ñaar rakk yi suñu yokkute, dàq fi nag bépp feebar. Waaw, buñ koy ci barke nag Sëñ Muntaxa mi nga xam ne ku roy ci moom am Sëriñ Tuubaa. Fa tabaarakallaa, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Dañuy santaat mu mel ne li naan terminus, macha allah, bég nañ lool si Mourtada. Moom sax ci biir waxam dama yëg ni nekk sama mbokk la, ngir man mii ci waa kër Cheikh Abdoul Karim Samba Diarra Mbaye laa bokk. Fa dëgg yàlla damay santaat si Mourtada ngir wax fa dëgg yàlla ñun sant nañ. Waaw, sant nañ Sëñ Tuubaa. Ne fi taalibe la ñuy puukarewu ñun. Raamee fii moo nu gënal toogee chaise fu ne. Waaw, ñun raamee Sëñ Tuubaa sunu mbégte la. Dañuy sant bu baax a baax. Maa ngi yéen waa Sénégal direct yi ñi ko àndoon ak ñun ak Talibé TV, yaakaar naa di leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.